Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ayca Mohamed. Souleymane, gis nga Boy Waranka mu ngi noonu taxaw ak xaritam, taxaw ak doomu ndeyam, ñuy def seeni dernier débat déeb, nekk seeni dernière mystique. Gis nga tamit ki nga xamante ne nii moom mooy Garo Gaar, xale bële waa denee ko yónni, yàqamti ko, borom dëgg sërëxal bi mu ngi noonu. Waaye ki nga xamante ne nii tamit moom mooy Garo Gaar, ndaanaan la, daa ñëw pour confirmer li nga xamante ne nii moom mooy neuvième victoire am, ndax Boy Waranka mi daan na fi ay ndaanaan, daan na fi ay xale, te xale yooyu ñu ngi ci lamb ji boobu ba léegi. Kon nag neuvième victoire am nee na moom la jël si. Waaye Garo Gaar mais da di ndaanaan, da di ponkal, yàgg ci géew, ay defetam néew lool nag, su ma juumut ñeenti defet la am. Kon nag Garo Gaar mi nañ ko bàyyi xel, ndax nee na moom mooy ndëgg sërëx bi, mun naa sërëxal ki nga xamante ne nii Souleymane mooy Boy Waranka. Cey loolu, arbitre bi woo na leen ñoom ñaar ci digg géew bi. Arbitre bi woo na ñaari mbër yi ci digg géew bi, Boy Waranka ak Garo Gaar. Ñaari mbër yi pour l'instant nii ma leen gisee, kenn ku nekk indi nga mystique, kenn ku nekk yaa ngi làmb, kenn ku nekk indi nga ngemb. Ah, lan moo des? Xanaa kañ arbitre bi soufflé, ñu jàkkaarloo ci digg géew bi, dóor mu daanu am wala jàpp daan daal di am. La arbitre bi làmb na ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Waranka, ne ko niinoo nañ dem ci digg géew bi. Beneen arbitre bi làmb na ki nga xamante ne mooy Garo Gaar, ne ko ñëwal ci digg géew bi. Ñaari mbër yi dox nañ daje, Garo Gaar toj na nen, Boy Waranka toj na nen, waaye tojul, jël na tojaat na ko, nen ba toj na. Arbitre bi arrière na. Ah, am na lu Garo Gaar di suuy. Boy Waranka daw reculer dellu ginnaaw. Arbitre bi woowaat na leen, nee leen kaay leen ma wax leen li nga xamante ne ni moom la lamb bëgg ak li nga xamante ne ni moom la lamb bañ. Bugguma ku matt moromam, bugguma ku gaji moromam, bugguma ku ñuy dóor muy yuuxu mbaa ñu lay dóor ngay daw, bugguma loolu, bugguma ñu jekku la nga daal di koloj sa morom. Arbitre bi mu ngi laaj ñaari mbër yi ba xam ndax pare nañ, di leen laaj ndax dégg ngeen ma bu baax, ndax man maay maître du terrain, man maay tàmbali, man maay jeexal. Bu ma soufflé ngeen commencé, bu ma soufflé ngeen taxaw. Dégg ngeen ma? Xaaral ma laaj samay naataango ba xam ndax pare nañ. Arbitre baa ngi noonu di laajte, di laaj ay naataango ba xam ndax pare nañ. Mu ngi laaj Boy Waranka ba xam ndax pare nga, ndax Boy Waranka moom moo taxaw nii woon ñu ginnaaw, Garo Gaar moom moo jàkkaarloog ñun. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi soufflé na. Dimanche 13 octobre 2024, ici à l'stade Arène nationale de Pikine, le grand combat qui s'oppose contre Boy Waranka et Garo Gare. Troisième édition, drapeau Makan Meng, c'est le fils, le Don King de l'arène, Père Gaston Meng. Papaam nañuy jooy ba léegi te noppeeguñ. Kon nan mbokk yi, grand combat baa ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi nii ci digg géew bi. Arbitre bi soufflé na bu yàgg, waaye kenn ku ne yaa ngi def say débat déeb. Boy Waranka taxaw di déglu, Garo Gare taxaw di déglu. Balancement des bras entre Boy Waranka et Garo Gare avec une forte distance. Xoolal ma lii, ñaari mbër yi ba léegi jege yaantoowuñ, waaye yàgg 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 bàgg day war mbaam, yàgg yàgg dañuy xam fan la dëgg féete, yàgg yàgg dinañ xam ba xam ndax ndam li ginnaaw raay lay dem wala ndam li day daal di dem deni biram, maanaam Tëngéej sa ginnaaw. Ndeysaan doomu yaay, maa ngi jégalu, sama yaram bu tàngee damay wax di përie, sama yaram bu tàngee damay wax di suppu jalañ, sama yaram bu tàngee damay wax di mel ni défenseur, maa raw Kalidou Koulibaly. Oh là là, arbitre baa ngi wax ak ñoom pour ñu bëre, pour ñu laalante. Boy Waranka nekk écurie bi nga xamante ne nii moom mooy écurie bàyyi si xel, ñu naan ko ndaw ndaw. Ah, Garo Gare nekk écurie Deni Biram, bàyyee ko foofu.
Ànd ak ay xaleem, ànd ak i magam, ànd ak ay kilifaam, ñëw ne man maay sërëxal ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Waranka. Boy Waranka ne ko man Garo Gare mënoo maa sërëxal, damaa ñëw pour confirmer sama neuvième victoire, ndax sama mafia mooy teg sa loxo ñàkk sa baaraam. Maa ngeeg marto, maa ngeeg jaasi. Ay ca kaa leen xool fan la wànnent di mujjee bërëm, fan la wànnent di mujjee ak bëtam. Yàgg yàgg bàgg day war mbaam. Waaw waaw, ñaari mbër yi ñoom ñaar ci digg géew bi. Mu mel ni nag Souleymane, ñaari mbër yi dañoo xamante, dañoo bokk li ñuy bëre, ndax Boy Waranka mu ngi jiital pied droite, ñu naan ko ndeyjoor. Arbitre bi arrêté na combat bi di wax ak ñoom ne ko déglu naa leen une minute, defoo leen dara, déglu naa leen une minute, laalante woo leen, te yéenay bëre grand combat bi. Yeneen combat yi dañoo gaaw. Arbitre bi soufflé waat na. Boy Waranka woon ñu ginnaaw, jiital pied droite. Garo Gare jàkkaarloog ñun, jiital pied gauche. Mu mel ni ñaari mbër yi buñ xeexee dina neex, buñ bëree tamit dina neex, ndax ay ndaanaan nañ. Kii jiital ndeyjoor, kii jiital càmmoñ. Garde normal, fausse garde. Ñu xool waxtu bi nag doom yaay bu ma fa tollee da ngay faral di dégg ma naan la wure ba dem na kan wax mag dem day càlli cey loolu. Ay waay, ku weet xam sa morom, ku juum daanu. Ma ne ko du yàgg dara léegi bàgg war mbaam. Boy Waranka ak Garo Gare, ñaari mbër yi xamante nañ. Boy Waranka nag ay combat am du gaaw, ay combat am day yàgg. Garo Gare it ay combat am day métti te day yàgg, waaye Garo Gare am na lu mu bëgg, Garo Gare am na lu mu bëgg. Boy Waranka mu ngi reculer toog di ko déglu. Ñoom ñaar ña ngay bëree. Mbokk yi, ma leen di fàttali ne la kii mooy ouverture saison 2024 2025. Gibson Production moom moo woote loolu, muy première journée fii nii si arène nationale. Boy Waranka méb na droite waaye dóorul. Garo Gare du moins méb na droite waaye dóorul. Boy Waranka ma ngay dellu ginnaaw, jege na saako yi, jege na saako yi. Garo Gare di dox di ñëw ci kawam, luñ bëgg. Ah, rëpp am na. Boy Waranka dugg na génnaat. Garo Gare samp samp genou, am benn appui. Garo Gare, Boy Waranka, Boy Waranka stratégie. Boy Waranka mu ngi koy nax. Ma lay fàttali naa la, gis nga intellectuel la Garo Gare. Boy Waranka daa ñëw. Ah, ñoom ñaar ña ngay xeex, ñoom ñaar ña ngay xeex. Boy Waranka, Garo Gare, Boy Waranka, Garo Gare, ñoom ñaar jàppante nañ. Oh, Garo Gare daan na ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Waranka, jël bu amul benn werante. Ah, Garo Gare a ngi noonu. Waxoon na man maay borom dëgg sërëx, man maay freiné ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Waranka. Ah, Boy Waranka nag a ngi doog a am defet fii nii ci stade arène nationale. Ah, doy na waar mbokk yi, doy na waar. Tey Boy Waranka daal dinay daanu, mu ngi noonu ay mbokkam di yóbbu. Garo Gare la mu waxoon def na ko, nee na maa koy freiné, kon nag freiné na ko, jël na drapeau Makan Meng troisième édition. Boy Waranka ay supporter am a ngi noonu di ko tàcc, ay supporter am a ngi noonu di ko encouragé, waaye Garo Gare ay supporter am a ngi bég, ay supporter am a ngi kontaan, ñu ngay waaj a ñibbi Déni Biram Thior. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Kon mbokk internet yi, mbokki diaspora, mbokki Sénégal, tey lii nañ leen indiloon ci wàllum actualité lamb. Tey lii nañ leen indiloon ci wàllum actualité, ndax lii di lamb, lii di bëre, da di suñu aada, da di suñu cosaan, bokk ci ñun. Saison bi ubbi woon tey mercredi 13 octobre 2024, Gibson Production moo ko woote woon, daal di doxal troisième édition drapeau Makan Meng, boole woon ci Garo Gare ak Boy Waranka. Garo Gare daan na ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Waranka, jël bu amul benn werante. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, c'est à vous, merci beaucoup et à très bientôt.
Tey da nga lamb si.
Waaw, tey dama lamb si.
Waa Déni Biram Ndaw ñëpp.
Ñëpp ñëw.
Lébu ñëpp ñëw ànd ak yow.
Sama jarbaat laay mee, moo tax billaay moo tax ñu bëri ñëw ñu sama man maay sama jarbaat la ñuy mee. Mais nag lépp maa ngi koy dellu.
Li nga bëree ak moom.
Maa ko man. Maa ko bëgg man sunu kër ñu ñëwoon open presse sunu waa kër.
Suñu kër rek mën naa fa entraîné, barki leeru alxuraan.
Mais combat bi.
Combat bi démb laa si entraîné wul. Mbapat laa ko jàppoon, gis leen ni ma ni ñëw. Mbapat moo fi indi woon mbapat.
Ñun génn gu ñu na Pokola ak Prince nañ ñëw ñu bëre.
Waaw. Pokola ak Prince nañ ñëw ñu bëre. Génn gu ñu Pikine, Pikine. Waaw. Ñu tas ko. Barki alxuraanu karim. Waaw, autorité autorité. Bambilor, ngir Yàlla war a suuli, daggal leen ma bi ma entraîné. Chaque jour même forme bi la gars yi di gis si man.
Ñu gis lu ma lay laaj, dafa am lu ma lay laaj. Daal di rëpp rëpp, gis ci biir combat bi.
Waaw.
Benn moment tey bi ñu lay dugg génn.
Waaw.
Nga xaw a rëpp. Mu def la ko trois fois.
Moom laa doon entraîné chaque jour. Man ribbi man laa, ribbi man.
Ribbi Ribbi man.
Ribbi ribbi. Waaw.
Ok, moo tax loolu moo
Waaw. Tey dama ñëw dese turandoo lambase. Xam nga bi passé da nga dama ñëw, maa ngi la dégg nga naan kii yëfu mag la fi indi. Barki leeru alxuraan, dëgg la. Mais nag moom laa koy tey maa nga gaaree nag gaal gi biir Pikine naat. Génne ma fa. Ah, c'est la première fois.
C'est la première fois.
Waaw.
Ana waa Déni?
Jëlal la waa Déni Biram Ndaw, ñëpp a nga fa. Kum laawo. Kum laawo. Baal ma wax ak kii. Kum laawo. Kum laawo, bu ñu bëggee làmb, ginnaaw Yàlla moom la, kii moo la tudde boppam. Yàlla na ko Yàlla yërëm taxare ko àjjana.